650 000 day dara.
Tout 650 000 nga jaar ci sa ngor, même bu dee ay milliards jaru ko.
Non, moom moo maye 650
Moom moo leen ko jox, moo may influence.
Jeex na, wax naa ko Rox nii, wax naa ko Rox mi ngi may xaar numéro boobu noonu, dégg wax na ma li fi nekk ak yooyu yëpp. Nee na ma 650 000 moo fa nekk gun ak yooyu. Ma ne ko garaawul, na dugal loolu, après ñu xool ba fee ñu defal ko bu baax rek.
Barke Cheikh Rafal, déglul.
Yow tamit 300 yi tamit, yow Ndeye Khady, yow tamit ci ngay yem. Ndeye Khady, sama numéro bi yow joxoon naa la ko, Ndeye Khady, wala.
Ndeye Khady, si 300 yi ngay yem ah.
Ci loolu yaa ngi si jàmm, maa lay ziare. Wala dugalal naa Rox 650 000, léegi ngeen séddoo ko. Man nag jàmm kese laay dox parce que bëgguma mu ñaaw.
Lii la woon.
Ok, ça veut dire que su ma juumul, Ndeye Khady moom mu ngi sedd influenceurs yi. Pour lan la? Pour lan la jox bi ma leen di jox nii? Pour lan
C'est la question qu'on se pose nag, Ahmadou Bamba. Ak tamit ndax jox bi avant révélation bi la wala après révélation bi? Bu dee avant.
Loolu Yàgg na, parce que Adamo nee na moom yaay lekk na 300 000 yoo xam ne deful ci dara, deful vidéo, deful dara. Waaw, dañ ko waxoon ne ko mu def vidéo pour dal ci Ousmane Sonko, mu lekk 300 000 ne pat.
Ok.
Adamo moom nee na def na.
Léegi Bamba, foofu noonu lenn rek moom nga fay jàngat pour ñi nga xamante ne nii ce sont des gens yi nga xam ne ils réfléchissent boobu, parce que ki dem bay séddaate, kooku jox nañ ko. Nañ waxante lu logique rek. Ki dem bay séddaate, Ndeye Khady mi ngi génnoon ñu koy kañotal, kooku munul am lu muy joxe naan ay diw na jël li yaag rok su yaag nangam. Ku dem bay séddaate ko, voilà. Donc kon moom lii yàgg nañ ko préparé, ñi jox na leen ñi mu war a sédd, sédd na leen.
Bamba, Besel bi ñu ko yàggee préparé mooy jamono yi nga xam ne moom la jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye demee ci Mollah Morgun boobu nga xam ne dil mi ngi tàmbale.
ñi borom panel.
Bu leen fàtte ne Ndeye Khady Ndiaye woote woon na fi ab conférence de presse boo xam ne dafa woote devant tous les Sénégalais ba micro yi tàq, lépp tàq. Ndeye Khady boobu la njëkkoon a jëkk a ñëw taxaw pour wax. Bu ko neexee mu taxaw ne man maay borom réew mi. Ndeye Khady Ndiaye lu ko yeggaat yeddaat ci conférence de presse boobu ba mu jékki-jékki bàyyi ko. Nga jékki-jékki déggaat ñu ne Ndeye Khady Ndiaye dafa feebar ba bakkan yi di génnee deret, dafa feebar bay bori, dañ ko war a kañotal, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a def nangam wala nangam. Loolu nga dégg ko fi ñu ne déetawaay jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye ñu ne moo dem ci Mollah Morgun wax fa ay wax ju ñaaw, jël doomam yóbbu, ñu teg ay photo naan kii yeey papaam ak kee papaam ak Ousmane ay papaam ak këlay papaam ak këlay papaam. Wax ju ñaaw ju bon ju salte jël ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Kon bi ñuy dem ci Mollah Morgun di ko waaj di ko préparé, Ndeye Khady bi mu génnee daana jëggu ko, te Ndeye Khady réeruwut ak jëkkëram. Ndeye Khady Ndiaye lu mu def suba ba ngoon jot jëkkëram xam na ko, réeréwuñu. Ñoom ñaar ñoo ànd kiif kiif fu mu jëm jëkkëram ay ànd ak moom teel ko saag bi. Kon ñoom ñaar xamante nañu bu baax. Kon bu ñu toogee tey ba Ndeye Khady génnaat ñu ab audio boo xam ne la ma wax démb, man influenceurs yi awma lu ma leen di wax, loolu laaj ko parce que seen liggéey la ñuy def. Influenceurs yi da ngay am sa xaalis jox leen, boo amee sa programme wala boo bëggee lu ñu la waxal ñu waxal la ko. Ñoom influenceurs yi lii mooy seen métier. Ñoom woowuñu kenn, liñ leen woo di leen jox. Boo leen woolee nag koo ci jox mu lekk, bu ko neexee mu wax, bu ko neexee du wax. Adamo ab patriote bu mag la. Tey boo xoolee Rox mii ab patriote bu mag la, bëggul ku dul Ousmane Sonko. Adamo mii patriote bu mag la, bëggul ku dul Ousmane Sonko. Ndax wax na ko tey encaissé na seen xaalis te lu ñu bëggoon defalu leen ko. Te Rox mi it bu dee jox nañ ko it moom it la ma bëggoon la ñu bëggoon amul. Ndax Rox musu fee taxaw wax Ousmane Sonko lu ñaaw, musu fee taxaw wax Ousmane Sonko. Boo waxee mu ne patriote la, Ousmane Sonko laa bëgg, te yàgg na ko wax. Kon nag ñoom ñi nga xam ne tey moom Ndeye Khady Ndiaye mi doon toog naan ñaamaani yaraani suuru ala, Ndeye Khady Ndiaye jékki-jékki ne bii tëj na, ubbi waat na beneen Sweet Beauté wala dara. Yow Ndeye Khady Ndiaye lu mu bëgg dafay toog bu ne ungee rek ñu nattal ko jox. Yow boo fi toogee rek yor dóor sa 14 pala ñu nattal la jox la kele bu la neex, bu la neexee doo liggéey. Gis nga xaalis bu yomb, l'argent facile boobu, demal nga liggéey ànd ak sa jëkkër ji ngeen liggéey te xam ne dil yooyu benn soo xoolee li dal Adji Sarr ci APR rek doo ci dugg, ndax danañ la utiliser pàccal la ba mel ne limon si nguur goo xam ne nguuru capp daw la. Cap nguuru capp daw la de, barki Cheikhul Khadim, nguuru capp daw la. Kon lépp luñ la ciy mën a wax wala lépp luñ ciy mën a dig, ànd ceeg sa conscience tranquille. Te boo maytul Ndeye Khady, billaahi wallaahi, gis naa tawatam bi muy woote naan damaa feebar, sama lii di génne dara, tawat bii ma gis tawat a ngi ñëw ci Ndeye Khady. Billaahi wallaahi taalaahi wa barakatu. Adji Sarr ak Ndeye Khady bokkuñu, te bokkuñu raw xaan, bokkuñu biddéew. Adji Sarr daa am raw xaan boo xam ne da koy protéger, liggéey gaaw ko jàpp, doomi séeréer la. Waaye Ndeye Khady Ndiaye mii Kuy oyof bopp ba mel ne rayka won garam won bàyyi won tàcc mu nor billeexi ci way oyof bopp la def. Garaamu or biñ naan rayka, bañ naan rayka tàcc mu nor won bàyyi won tàcc mu nor tàcc wan ba wan point won billaahi wallaahi moo ko gën a oyof bopp. Billaahi bu borom kurus yi jógee ci moom, bu borom baatini jógee ci moom, waxuma la baatinu Ousmane Sonko. Billaahi li ma gis Ndeye Khady Ndiaye arrièrel balaa ngaa tëdd tëdd too jóg. Billaahi wallaahi nee naa la li nekk ci Adji Sarr, ay maamu waali waali yaabe yi mu àndal ak ay mbir rawxaan yi mu àndal, rab yi mu àndal ñu koy protéger ba tax lu ko song du ko daan, nekkul ci Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye bu duggee ci patriote yi, dugg ci Ousmane Sonko, dugg ñaawoo, dana tëdd tawat tawat boo xam ne billaahi wallaahi taalaahi wa barakatu bu may tudd fi mu tëdd lay def lépp. Te li ma lay wax ni du yàgg, man chiffre 3 maa ko wax. Kon na xoolaat boppam te xam ne Ousmane Sonko bëri ko ci mbattalan, bu ñu poussé day dem, bu ñu puusul day dem. Kon seen loolu ngeen continué waat coalisé. Soo xoolee Adji Sarr nañ ko paccale ba mu jeex, Adji Sarr génn di jooy naan am na xale guy pañotal, ma ne ko kenn kañotul kenn, boppam lay kañotal. Soo xoolee aji jeexee na nu ne ñaamaani yaraani suudu ala daanaani. Kon complot googu nga xam ne da ngeen ko defoon biir Sweet Beauté, ngeen dem ba ci biir, kii ànd ak kii, kii ànd ak kii, ngeen taxaw def seen dil. Loolu ngeen bëgg a ñëwaat ngeen boolewaat ko. Ndeye Khady Ndiaye, dama la ñaan booleel ak Adji Sarr, puissance bu ngeen am ngeen teg ko, doole bu ngeen am teg ko. Billahi wallaahi ma terrassé leen bâtiment. Billahi wallaahi seen yooyu ngeen di teg ndax jox la xaas, jox la alal. Ndeye Khady Ndiaye mi doon jooy barki dem naan ñaamaane yaraane suudu ala, Ndeye Khady Ndiaye toog ne day jox Adamo, joxe fa 650 000. 650 000 yi fu mu ko jële? Fu mu ko jële? Xam nga audio yi génn na li ñuy war a ndeysaan. Ndeysaan dama lay wax ay 650 000, si ay 650 ku ciy toj. Dégg naa ay yeneen ci ay influenceur, wóoru ma nag ñu naan ay 2 millions nangam lañ ko bëgg a teg, luy milliard. Lépp loo gis ci àdduna ngor a ko gën. Lépp loo gis ci àdduna te Yàlla tax moo ko gën. Ngor moo tax man bi may waa APR Grand Dakar di ma woo, may toog ci plateau yi di wax ci Ousmane Sonko. Boobu ñaamaane yoraane yore ma fukki dara, ma ànd ak sama ngor. Barki Seydina Mouhamed, ñu dig ma ne ma weer bu ne nit woo ma ne ma weer bu ne danañ la fay nangam, nga génn fi nga nekk nga ñëw ànd ak ñun waa APR ñu fay la nangam. Billaahi wallaahi mu ne ma xawoo ma, xaw ma la, Grand Dakar laa dëkk, dañ ma jox sa numéro te doomu Grand Dakar nga. Billaahi ma daggal la salaire. Boobu ñaamaani yaraani boobu ma fayee location sama ndey ji fay njéema yaay sooy ki may indil teraangay lii moo ma daan woo na ma jàbb noo def baa yaa ngi si jàmm, waa 30,000 ak ni fayal sa location, xanaa dëbb naa sa monde fayal sa kër, sa nday ji ñëw na di xanaa fayal sa kër. Barke Seydina Muhammad boobu ñaamaani yaraani suudu ala. Kon nag na xoolaat boppam ci saa su ne te xam ne lii bu ci duggee na xaalis la ma ngor force tranquille. Nit ku ci nekk da ngay dund deretu gor. Ñun ay Sénégalais lañ, un peuple, un but, une foi la ñuy doxantoo. Barki Seydina Muhammad, on nous tue waaye on ne déshonore pas. Pour Ousmane Sonko mii, billahi nee naa la patak organisé gi Ousmane Sonko def daf ma neex. Xam nga ma dama daan toog di ko ñaanal, di ko tegal glace pour mu dal, waaye Ousmane Sonko ci boppam jamono jii mooy diggu xelwatu di téel boppam kurus di ñaanal boppam pour mu dal, ndax xabtal yooyu ñu koy xabtal bu mu yegg ci moom. Barke Seydina Mohamed ñaanalu ma ko, mooy ñaanal boppam jamono jii ànd ak dal ak personnel. Doo dégg Ousmane Sonko ci waxu nonsense, doo ko dégg ci mu tontu gaaruwaale, doo ko dégg ci dog nonsense yu ñàkk fayda. Nde mbay xaj njaay sa bopp oyof na de ba mel ne rey kaa won bàyyi ran tàcc mu nor. Sa bopp oyof na de. Protection bi nekk ci Adji Sarr nekkul ci yow. Barki salaatul fatiha, protection Adji Sarr ay maamu waaliw la yor, ay maamu kurus, maam yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllum kurus. Adji Sarr waa bois sacré bi waddul nañ ko kurus, mag ñu baax ñi ku nekk taxawal na téye na ko kurus, waaye du nelaw guddi ndax nee naa la dafa tawat, elle ne dort pas la nuit, waaye am na ay raw xaanu maamam, ay tuuru famille yu koy protéger. Adji Sarr neexut a jàpp ci gàllaaj de, mu wax la ko tey. Waaye alay xadi yàgg rey kaa wan garaam wan bay wan tàcc mu nor yéen a yam. Sa bopp dëgërul de. Billaahi wallaahi boo songoo Ousmane Sonko, boroomi kurus, boroomi baatin yi ñaanal Ousmane Sonko te Yàlla rek tax, te Ousmane Sonko santu leen ko, wallaahi buñ la songee dootoo jóg. Kon arrièreal ci li nga ne te xam na ne alal jotu ko. Bu dee dangaa def te Yàlla tax, maa ngi woo Ousmane Sonko jotuma. Yow Ousmane Sonko dala war a dimbali. Yow jamono boobu li ñu lay toppee, ni ñu koy waxee en français, prostitution lan loolu dañ la doon toppee. Ah yow kon yow lan ngay wax Ousmane Sonko? Nga taxaw muur sa muuraay, yor sa kaamil naan maa ngi waat di leppi leppal.
Nga xool la ko la na jàkk xool, xam ne nga xam ciw, xam caa, xam cararal, nga wàññi sa baat, liisal sa baat. Bu dee Ousmane Sonko wax, ah biriñ ba ci cagnotte yi dafa jeex. Ah, loo bëgg chaque jour nga teg sa 14 pala wala teg sa cruise 13 chrono, nga yëngal ñu jottali la. Ah, bëggee jën à nuuru à nappe amu fi. Ñun nag pare nañ pour lépp. Nee naa la balaa ngaa soppaleeku fekk ñu soppaleeku ba taxaw suñu libutin 50 centimètres, tas suñu sër xëtu. Barki Nabil Moustapha, vulgarité kuñ ko jaay ñu gën la koo jaay. Pare na ñu nag, nous les patriotes du Sénégal et les patriotes du diaspora, loo ñu woo nag ñu wuy la ci. Bu dee dañ laa génnee, nga génn réew mi, exilé wu, toog tubaarkàlla ba jeegu. Te yow da nga doon wax da nga feebar, amoo dara, nga feebar, nga jéego bay woo ñoom ay bay woo ñoom Adamo, ku ne nga ne ko ma jottali la ak ma coppati la wala dara. Yow Adamo dina génn dina saaga Ousmane Sonko ci 3500, ci 300 000. Yow Adamo mi da ngaa xam, da ngaa fàtte ne VIP la. Adamo ñi mi daan saagal wala ñi mi daan waxal ay 1 million et quelque lañ koy fay. Da nga yaakaar ne Adamo mi ñaamaane yaraan la ba ngay jël ay 300 000 di ko jox pour muy génn di la ko di la waxal? Du génn di la ko waxal. Bu dee da ngaa am la ñu la dig ne dañ la koy jox wala dara, ñoo ngi lay xaar ci saa su ne. Soo yoroon dara wala nga taxaw naan yor naa dara, yor naa programme ba pare. Ab kii li ma lay gis nii, xoolal ay techniciens yu mag maa ngi leen di gis, ñi ngi préparé ay vidéo yoo xam ne ay iya la di dof doflu. Maa ngi billahi wallaahi, ñoo ngi leen xaar. Man chiffre 3 maa ko wax, baax na.
Merci beaucoup Bessel, allez-y. Donc on continue toujours ba tey ci li nga xamante ne bii rek ci la ñu nekk muy allez-y.
C'est avéré ndax mën nañoo sukkandikoo léegi ci ab source. Donc am nañ source boo xam ne moom la ñu sukkandikoo, muy Buur Géwél Jabaay, muy CNM TV. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, donc mbir mi waxtu wi daal dinay féete boor. Leer na naññ ne ay avocat wu Adji Sarr, xaw ma ndax ñi ko doon ñi nekkoon ay pôle d'avocat am da koo changé ou pas, waaye avocat yi nga xam ne ni Adji Sarr am na ko fii ci réewum Sénégal jug nañu pour ñu tëggaat boobee procès, maanaam pour Ndeye Khady Ndiaye taxawaat, parce que léegi am nañu renfort, Ndeye Khady seen côté, pour Ousmane Sonko bàyyiwaat ay activités am, ñëwaat di yéeganteeg ñoom tribunal ak di wàcc. Léegi nag ci ñooñee ñoom sax noonu lañ ko waxee, ñu ne carrément: «Je viens de m'entretenir avec Adji Sarr, elle confirme avoir saisi son avocat en vue de la réouverture de son dossier impliquant Ousmane Sonko.» Donc waxtu wi Adji Sarr ne na lépp lu ñu àtte woon moom d'accord ko, dafa bëgg daal di dugalaat li nga xam ne nii mën nañ ko wooyee réouverture du dossier wala ab appel pour ñu defaat ko. Ñu ne selon.